Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, asalaamaaleykum mbokki julliti, ñoo ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen seen émission Masaul Xayr, seen ADL TV, muy émission boo xamante ne émission bu ñu jagleel ndaw ñi, mooy ndaw ñi nga xamante ne dañoo nekk si différentes activités et ba pare tamit soxla visibilité. Tey nag ñu am suñ benn invité bu am solo, macha Allah, ñu koy waxee Youssouf Gassama, ñu gën kaa xamee tamit si Amiru Sawt. Tey nag ñu fas yéene ànd ak moom suñu plateau ADL TV. Avant tout nag dañuy bàyyi rek mu nuyu suñu mbokk internet yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, te di ñaan Yàlla mu barkeel suñu jëf yëpp, guddal suñu fanta, may ñu wér-gu-yaram. Donc di la nuyu yow Ibrahim, di la sant si invité bi ma invité, di wax ne invité am na solo lool, ndax doo invité lu dul nitu Alxuraan yi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla rek mu barke li nga xamante ne moom mooy chaîne bi, ba mën a àgg fépp si monde yi, ñëpp di ko seetaan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayo, macha Allah, tabarakallah. Gannaaw bi nga xamante ne nuyu nga suñu mbokk internet yi, macha Allah, bëggoon nañ xam Youssouf Gassama moom, kan mooy Youssouf Gassama, kan mooy Amiru Sawt?
Waaw, alhamdulillah. Youssouf Gassama mën nañ ne ab jaam la boo xam ne jaam Yàlla joo xam ne ju ñàkk solo la lool, di yëngu si li nga xamante ni moom mooy xam-xam fi mu toll nii, di ko sàkku, te di ñaan Yàlla mu may ñu xam-xam te barkeel ñu ko, maanaam def ñu ay imaam yi nga xamante ne dinañ leen ràññee si diine ji. Te maa ngi dëkk fi nga xamante ni moom mooy Jurbel, di jàng fi nga xamante ni moom mooy Louga. Donc Youssouf daal, bu nga ko waxee si gàttal, Amiru Sawt bi aussi tamit daanaka dañu ko dàkk na leen rek, mais ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu musañu si nga xamante ni moom mooy rëy, ndax tuddee sa bopp Amiru Sawt nekk na tur boo xam ne dafa diis. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla musal ñu si li nga xamante ni moom mooy rëy. Donc bu ñu la xool daal Youssouf, pour généralement Youssouf Gassama ab élève la boo xam ne maanaam bu ñàkk solo lool, te di ñaan tamit mbokk yi di ko ñaanal pour Yàlla barke li nga xamante ne xam-xam muy sàkku.
Macha Allah, gannaaw gi nga xamante ne wax leeral nga suñu mbokk internet yi Youssouf Gassama Amiru Sawt, macha Allah, ba ñëpp xam ko. Donc bëggoon nañ xam tamit Youssouf Gassama moom fan la passé jàngam, fan nga jàngee daal?
Waaw, alhamdulillah. Jàng bi mën naa ne maa ngi ko passé fi nga xamante ni moom mooy Dakar. École maa ngi doo ba ma nekkee Diourbel, maa ngi jàngee naa foofu sixième. Un an laa fa jànge. Defe naa 2004 xaw ma 2005 si laa jógee nag daa dem fi nga xamante ne moom mooy Dakar. Daar bu ñu wax Daaru Najaax. Xam ne macha Allah daara joo xam ne ju am solo la. Suñ jàng dafa set lool lool. Aussi amaa li nga xamante ne moom mooy école si biir. Donc mën naa ne maa ngi dem depuis fin 2006 si daara ja ci Daaru Najaax nekk Dakar si Fass Mbao, Cité Pasteur. Fa laa jàngee depuis fin 2006 ba 2008. 2008 nag si laa fa jógee daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy Louga. Daara bu ñuy wax daara Oustaz Cheikh Sour. Xam ne ñu gën a xamee si Asadul Quran.
Asadul
Xam ne rek moom mooy génne Alquran. Yàlla lu mu ko may si Alquran dafa yéeme lool lool.
Waaw, macha Allah.
Moo tax ku jaar si loxoom rek mën naa ne Alquran bi da nga ko am. Maanaam dana nekk loo xam ne lu dëgër lay doon te lu set lu baax lay doon. Li ma fa jàngee un an si laa jóge waat daal di delluwaat fi ma nekkoon Dakar, daal di continuer ba 2014. Ma wàccee Alquran. Si laa génn. En même temps nag si biir daara ji maa ngi fa doon jàng mooy français ak arabe yëpp. Ndax mu jàngoon suba si fa kii Alquran bi, ngoon si ñoo ngi doon jàng français wala arabe. Ba guddi gi ñu jàng Alquran, noonu ko doon jàppee daal ba kër ñuy génn. Léegi bañ génnee daara ja ñoo ngi ñëw fii Louga, continuer suñu jàng si benn primaire bu ñuy wax Ñang Bambooj. Fa laa defee C2, damaa ñëw direct dafa C2 ak CM2. Yaa daal ñu may ñaa di am suñu certificat.
Certificat.
Aywa, léegi si lañ daal di continuer dem benn lycée franco arabe, ñu jàng fa sixième ba quatrième. Année ma troisième nag si laa fa jóge daal di dem fi nga xamante ne moom mooy Xanafiya. Mahadul Islami al Aali bi ñu gën ko xamee si Xanafiya. Fa laa nekk di jàng ba fi mu ne nii maa ngi si classe terminale. Kon lii daal mooy sama jaar-jaaru jàng.
Macha Allah. Kon mbokk yi, xam naa ne leeral nga leen fi nga jàngee, fi nga passé sa jàng, macha Allah. Te dégg naa sànq tamit nga wax li nga xamante ne mooy jaar nga si daara ki su mel ne Asadul Quran, ñu gën kaa xàmmee ci Oustaz Cheikh Sour, jàngal na la Alquran. Bëggoon nañ xam nag daara jooju ndax mokkal nga fa wala?
Non, daara yow mokkale wu ma fa, ma fa wàcce Alquran kese. Mais nit ki am na façon jàng bi muy jàng. Nit ñi dañ naan dafa mokk Alquran fekk mokkalul. Loolu nag daanaka moo ma dal.
Mais nag moom mokkal ma Alxuraan, dama kaa wàccee rek, te di ñaan Yàlla aussi may ñu mokkal ko incha allah.
Macha allah. Kon mbokki, leeral nga mbokki internet yi. Kon Youssouf Gassama nekkul koo xamante ne ku mokkal alquran, mais miin na li nga xamante mooy alquran al karim. Macha allah. Bëggoon nañ xam Youssouf Gassama moom kan mooy idolam d'une manière générale.
Donc d'une manière générale, sama idole moom ma ngi nekk saxaaba ki nga xamante ne dafa dara ànd ak Yonent bi alayhi salaam, muy Omar ibn Khattab.
Umar ibn Khattab, macha allah.
Omar ibn Khattab nekkoon ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy Faruq, nga xam ne si Faruq.
Mooy Faruq.
Bu ñu ne Faruq mooy ki nga xamante ne dafa tàqal li nga xamante ne moom mooy dëgg si baar ulama li ñuy wax, tàqale dëgg ak li nga xamante ne moom mooy caaxaan, ndax ba mu ñëwee si la gën a si la biralee li nga xamante ne moom mooy alquran.
Macha allah.
Kooku daal mooy sama idole si côté yëpp, ndax nekk na nit ko saxaaba boo xam ne dëgg fu mu jotee rek da nga ko fa daan wax. Te aussi bu awee benn yoon, yonent bi ne Omar bu awee benn yoon rek seytaan da koy teggi aw beneen yoon. Kooku daal mooy ki nga xamante ne mooy sama idole d'une manière générale.
Macha allah. Kon xam naa ne leer na Youssouf Gassama moom ki nga xamante ne mooy Omarul Faruq, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kooku mooy idolam d'une manière générale. Kon nag Youssouf Gassama, gannaaw bi nga xamante ne leeral nga loolu suñu mbokk yi, bëggoon nañ nga ñamal ñu tuuti ci alquran ki nga xamante ne mooy Cheikh Sudais.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Macha allah, macha allah. Xam naa ne kon xol yi seddati na, macha allah. Kon nag ñu dem ci qaare, ci qurra yi, ku si mel ne Cheikh Souraymi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Macha allah. Kon xam naa ne tamit xol yi seddati na. Kon nag tey xam naa ne émission bi yëpp alquran lay doon, alquran al karim. Kon nag ñu dem ci qaare nga xamante ne mooy Mahmoud Khalil al Khusari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Macha allah, macha allah, sadaqallahu alazim, macha allah. Xam naa ne xol yi seddati na rek. Kon ñu dem ci ki nga xamante ne mooy qaari Abdul Basit, Cheikh Abdul Basit, macha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. صدق الله العظيم.
Macha Allah, xam naa ne man mi sax émission bi sax maa ngi nelaw ndax Quran neex, macha Allah. Kon nag dañuy dellu rek ci ki nga xamante ne tamit mooy Cheikh Jabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Macha Allah, macha Allah, sadaqallahu alazim. Kon xam naa ne tamit dañuy dellu ci ki nga xamante ne mooy dégg naa sànq sa biir nettali fi nga xamante ne foofu nga jàngee, ku si mel ne Asadul Quran, ñu gën kaa xamee ci Oustaz Cheikh Sour. Gis nañ ni moom idolam moom Cheikh Houzayfi la. Kon yaakaar naa ne kooku moom pour nga toppandoo ko day nekk loo xamante ne lu neex mbokk internet la, parce que moo la jàngal alquran te kooku mooy idolam. Kon bu ñu sañoon nga jàngal ñu ki nga xamante ne mooy Cheikh Houzayfi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Cheikh Youssoufa Gassama. Kon nag xam naa ne dañuy dellu ci ki nga xamante ne mooy alqaari Youssouf Kalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Macha allah, sadaqa allahu alazim wa ballaga rasulul karim. Kon nag xam naa ne xooli seddati na rek, macha allah. Kon nag dañuy dellu ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Johan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Macha allah, macha allah, sadaqallahu alazim. Kon xam naa ne xolu mbokk internet yi xam naa ne seen xol yi sedd na. Kon dañuy ñëw si question yi, mooy Youssouf Gassama moom ban saar mooy saaru préféré am? Kon donc donte ne ak alquran amul saar bi moo gën saar bee, mais taari boo gis dina am saar boo xamante ne saar bi daal mooy saaru boo xamante ne mooy saaru préféré.
Waaw, alhamdulilah, comme li nga wax rek, maanaam alquran amul ne fi naan saar bi moo gën bii moo gën bee, yëpp a yem, parce que mu ngi jógee si waxu kenn ki nga xamante ne mooy ku mag ki te moo bind ñëpp, te moom mooy Allah. Nga xam ne kalaamullah, alquran kalaamullah, wax Yàlla la. Donc war ñoo nekk fi naan saar bi dafa gàtt, dafa tuuti, dafa li, mais wala di gën a lente saar bi ak saar bee, yëpp a yem, alquran la. Boo jàngee saar bi, maanaam ajr bi nga si am, tiyaaba bi nga si am, beneen saar bi aussi moo ngay am si tiyaaba. Mais comme que Yàlla dafa bind nit mu am loo xam ne daf koy sentir wala xam di koy yëg si bu defee dara, mën naa ne saar boobu moom mooy saar bi nga xamante ne moom mooy Taaha.
Taha.
Saar la boo xam ne bëgg nañ saar yëpp dañ ko jàng, mais bu ñu ko jàngee ni muy def si man wala neexaay bi may jox, mën naa ne amul beneen saar boo xam ne dina ma ko jox. Saar bi bokk na si tax mu gën maa neex aussi, daanaka moo tuubloo sama idole bi ñu doon wax sànq, nga xam ne mooy Ibn Xattaab.
Umar Xattaab.
Mën nañ ne si saar bi ndeysaan ba muy tee feuille bi di ko liir, xol ba fa la fees dell, ba daal di laaj yéen fu mu nekk, ndeysaan daal dem si moom, daal di tuub ba yëkkati islam yi nga xamante ne jamono jooju nga xam ne ñoom ñoo ko doon suufeel, moom mu ñëw yëkkati ko, génnee ñëpp ngir ñu biral nga xam ne moom mooy islam. Muy saar bi nga xamante ni moom mooy Taaha. Saar boobu daal mooy sama saar bi nga xamante mooy préféré.
Macha allah. Kon ñu bëggoon nañ nga jàngal ñu si quelques aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. صدق الله العظيم.
Macha allah, macha allah. Xam naa ne xol yi seddatu na rek. Donc xam naa ne temps bi sax xam naa ne xaw nañoo xoj léegi. Bëggoon nañ xam Youssouf Gassama moom, est-ce que moom mos na dem jël li nga xamante ne mooy concours alquran?
Alhamdulilah, non, mosuma ko jël, mais mos naa see participer bi nga xamante ni jàngum wàllum tajwid la. Mos naa see participer benn. Nga xam ne boobu moo nekk première fois ñu invité ma fi nga xamante ni moom mooy télé ba muy Africa 7 la amee woon si koor gi passé. Boobu laa doon doogay def sama premier concours bi nga xamante ni fi muy jaar mooy li da nga njëkk a def mooy da nga def benn vidéo daal koy envoyé. Fa Yàlla def ñu jël ma si concours boobu. Ba suñ premier tour, deuxième tour yëpp daanaka maa jëloon première. Maa jëloon première. Voilà, mos naa bokk si concours, mais nag mosuma jël premier kii. Mën naa ne maanaam demi finale bi laa jëloon première, mais finale moom Yàlla def na keneen moom moo jël kii bi. Te di ñaan Yàlla yeneen concours yi am yëpp, dañu Yàlla bu ñu si boolewee rek ñu mën a jël ndam li incha allah. Ndax loolu concours mën nañ ne maanaam du maa la mën, ku nekk di jaay mën sa morom, mais ngir gën a woo ndaw ñi la, ngir ñu gën a bëgg Alxuraan, di mën a participer li nga xamante ne moom mooy concours bi ak di gën a fexal li nga xamante ne moom mooy xolu nit ñi.
Incha allah.
Ndax Alxuraan nekk na loo xam ne xataa même bu nekkul julli ñi, mais ba si yeefee da nga koy jàng, affaire bi dugg seen xol. Donc Alxuraan nekk na wax joo xam ne donc ki Yàlla may baat bi, baat bu neex ak jàng bu set gi, fexe ba na nga ko def ngir Yàlla mais pas ngistal. Di ñaan Yàlla, yaan Yàlla barkeel ñu si barke Alxuraan.
Yan conseil ngay conseil sa mbokk yi nga xamante ne ins bi ñoo ngi nekk si waar yi, su mel ne xaafizul Quran ñi nga xamante ne ñoo ngi si yoon pour bëgg a mokkal li nga xamante ne mooy alquran, bëgg a tajwid boo xam tajwid bu sell la, macha allah, comme ni nga koy jàngee?
Waaw, alhamdulillah. Yàlla na comme ni mu wax rek mu ne maa bind nañu pare utali leen kenn ku nekk ak fànn bi ngay mënee. Voilà, Alxuraan nag mais nekk na loo xam ne Yàlla wax lu ñëpp a koy mokkal, mais même boo ko mokkul maanaam sëgg si rek, ndax Yàlla moo xam al ghaib, maanaam li nga xam ne dafa nëbb Yàlla rek ko xam. Donc boo jàng ba sonn mokkaloo, bu ne ma mënutuma mokkal ndax jàng naa ba sonn, Yàlla balaa mu lay may dara faaw mu bàyyi la nga sonn si ba pare mu dog la koy may. Léegi des fois nag gis ñoo xam ne dañuy sonn lool te Yàlla mais lu ñu mokk Alxuraan, mais peut-être dafa nekk li nga xam te dafa gën si ñoom, wala peut-être mu am nu mu leen aaree si benn côté. Donc lu ma leen di conseil rek mooy ne nañ fexe ba nekk dem jàngi li nga xam te moom mooy Alxuraan. Surtout parents yi, nañ jël seen doom yi dugal leen daaru njàng Alxuraan.
Alquran karim.
Ndax Alxuraan bi itam sa mu ngi naan nit ku ko jàng benn xaraf mu si jàng dafay am 10 tiyaaba. Bismillahi rahmaani rahim, kenn xamul ñaata xaraf moo si nekk. Tiyaaba yi ëpp na 200 ba 300 di dem. Kon Alxuraan nekk na loo xam ne yow mi dugal sa doom daara, tiyaaba bu mu jàng si daara ji di ko am, yow danga koy amaale fi nga toog.
Ba si ustaas bu lay jàngal sax, même bu faatu woon wala ki la xamante dara si Alxuraan bu faatu woon ngay jàng Alxuraan, lépp da koy fekk si. Kon Alxuraan ça veut dire que nekk na loo xam ne nekkul lu tuuti te lu diis la, ndax Yàlla moo nga wax yonent bi ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Demeen ko yonent bi Alxuraan bi avant Yàlla di ko jox wala avant mu koy sax si dënnam daf ko sonal lool, ndax malaaka bi ñëw na xoj ko trois fois, xoj yu métti, ku toll ni malaaka na du nit, malaaka xoj xoj métti, ba troisième fois bi su doogee jàng iqra bismi rabbika alladi xalaq. Donc ça veut dire que yonent bi amu ko nii si lu yomb, mais maanaam dafa jaar fu métti, Alxuraan nekk loo xam ne Yàlla doo koy saxal si dëndam bi. Kon waxuma tam ñi nga xam ne ay nit simple kese lañ. Donc Alxuraan bu ñu am ko faaw ñu sonn te bañ di wax sonn naa, jàng naa ba sonn, mun ma kaa mokkal. Donc leen conseil rek mooy da leen sëgg di ko jàng foo leen toll di ko jàng, ndax nee nañ Alxuraan dafa fiir. Boo ko jàng di ko bëgg a boole leen rek daf lay bàyyi loolu nga xam ne mu nga jël. Kon ça veut dire que Alxuraan lenn la. Bokk ak ay sii di va arama, ay livre lecture yi nga xam ne doo ko jàng mukk moom sa tiyaaba, doo ko jàng mukk njëriñ la xanaa si àdduna kese, te Alxuraan da nga lay jëriñ àdduna, jëriñ la àllaaxira. Kon daal bu leen conseil mooy nañ bañ a taayal ni man rek, buñ taayal ni man dañuy dem di jàng Alxuraan bi, jot buñ amal temps buñ am rek lépp nañ ko def si Alxuraan. Ndax loo xam ne bis yawmal qiyaam da ngay dem bay dugg safara, mu ñëw nekk ak jëmm daal di ram ne Yàlla kii dafa ma doon jàng ba mu nekk si àdduna, jël maanaam jéggal ko nga dugal ko xeetal nga dugal ko aljanna, Yàlla daal ne jël leen nga dugal aljanna, bu leen ko dugal safara. Kon ça veut dire que loolu lu ñu war a sonn la fii si àdduna bi ngir àllaaxira buñ naroon dugg fi nga xamante ne moom mooy safaan aljanna, mun ñoo ram ñu dugg aljanna. Wasalaam.
Shukran, jazakallah. Xam naa ne suñu mbokki dégg nañ conseil yooyu nga xamante ne mooy Cheikh Youssouf Gassama moom la leen jox, macha Allah. Kon nag parents yi ak ndonga daar yi nañ appliquer li nga xamante ne moom la suñu mbokk mi conseil, macha Allah. Kon dañuy bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah. Lu may tàggatoo rek mooy lu may dénk sama bopp te di ko dénk sama moroom mi nga xam ne jamono ji dafa lëmp lool, maanaam dafa lëndëm, dafa lëndëm surtout si ñun ñi. Maanaam dafa yomb lool ñu topp suñu bànneexu bakkan di def lu ñuy neex, te loolu lu ñu war a moytu la. Ndax fu ñu toll nii si âge yi ñu toll nii daanaka Yàlla moom la gën a soxlaa suñu jaamu. Ndax arsh bis yawmal qiyaama, bis bi nga xamante ni yawma laa zilla illa zillu, nga xam ne amul benn ker boo xam ne lu ker Yàlla tamit ne suuf arsh taxta arsh boobu rek moo fi am. Bokk na si nga xamante ne fay dugg mooy shab bu nga xamante ne nashaa fi ibadati Rahman, maanaam shab boo xam ne dafa passé dundam bi yëpp si li nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla. Kon Yàlla foofu la gën a soxla. Kon ça veut dire que ñun war nañ gën a sonn waxtu julli ñu bañ ko defee si kër ga, da koy defee fi nga xamante ne moom mooy jàkka ja. Ndax ñu bëri yaakaar nañ ne loolu nekku farata, te nag farata la. Toog si kër góor toog si kër di julli ab ngant rek moo fa war a téye. Donc nañ bàyyi xel loolu, heure julli bu demee, maanaam bu jotee ñu fexe ba dem julli ji, di maytu lu bëri, di bañ a dégg li nga xamante ne moom mooy seytaane ak suñuy morom yoo xam ne dañuy réeral, day tànn li nga xamante ne moom mooy xarit bu baax. Ndax yent bi moom moo ngi koy misaale si nga xamante ni day jaay da toog ko jaay parfum ak nga xamante ni dafa nekk si nga xamante ni dafay lakk xal wala lu mu mënti doon. Ndax bu la joxul sax, maanaam bu la may xel pour nga toggal yu mel noonu yëpp, dana jox sa xet bi baa mu takkal la, te boobaa nekk nga xamante ne nekk lu gën. Am maa ko jaay parfum boo génn si moom dana la xeeñal, wala bu la laalalul yow sa jëm boobu comme que yaa ngi takkaloo moom rek da nga am xet gu neex. Nee na xet ànd bu baax ak ku bon comme noonu la mel daal. Kon lu ma leen dénk suñu mbokki daal moo ñu fexe ut xet bu baax. Aussi heure julli yëpp ñu fexe ba di ko defee jàkka ja, tey sëgg si li nga xamante ne axwaan. Sans question bi fàtt naa am li ma tontu si li nga xam moom mooy wàllum tajwid bi yooyu te aussi maanaam nit mënut a jàngal su boppam tajwid, mais dafa am cheikh boo xam ne bokk na si boo koy déglu yaa dana la may nga mën tajwid, te moom mooy Cheikh Mahmoud Khalil Husari. Voilà, nga xam ne daanaka léegi Sénégal mën naa ne ñu bëri moom lañ toppandoo, moom la jël jàngam. Ndax boo jëlee mu jawadam bi di ko jàng rek, daanaka xarf yu bëri wala jàng bu set, maanaam foo jàng dañ laaj ko la jàngal, fekk déglu bu ngay déglu Husari la. Ak dañu fexe ba dañuy remplacer mise bi di ko dégloo si qurra yu mag yi, su mel ni su dee si Shuraymi, Abdul Basit, Johani, Xudayfi, yëpp ñu mel noonu ñu leen déglu. Voilà, di fexe da ndax ñoo boo leen déggoo benn axoon na dugg sa xol bi dana sax aussi te tiyaaba yi aussi dana yokku ba faw. Loolu daal laa xam ne mun maay dénk sama mbokki taalibe yi daal.
Macha Allah, jazakallahu fiika Cheikh Youssouf Gassama. Kon nag noonu la ñuy def rek, jox leen beneen dig daje beneen jour, beneen semaine, beneen mois, macha Allah. Kon di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Soxna Ndey Fall mi nga xamante moo ñu héberger si këram gi, macha Allah. Am ñu faya, macha Allah, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla may ki nga xamante ne mooy tey suñu invité bi, macha Allah. Di remercier tamit suñu caméraman, macha Allah. Kon ñoo ngi leen jox beneen jour, beneen dig daje. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.